Xalaat donc ci la ñuy jëm léegi léegi.
Ngeen ne ñu ne calvaire bi la ñuy dund, ñu waa Médina Fass Mbao. Depuis 2020 ba léegi ci fii la ñuy xuusee. Terre beeg nii sës ñu, ndox mi ci bëri bu tawee fii lay jaar. Waaw, 2009 ba léegi fii ngi mel nii. Amuñu ci ñun, dafa mel ni bokkuñu ñu mairie Diamaguène Sicap Mbao, te ñoo ngi dëkk juste, ñun ñu ngi dëkk Médina Fass Mbao, nekk ci quartier bu gën a peuplé, pendant des centaines de personnes ñoo fi yeewoo, mais ñun amuñu canalisation, nii de pavé, nii de rien, amul dara.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu Bougane Gueye Dany, Alaaji Mansour, Ndeye Dime Ndaw, Birahim Touré ak ñi nekk ci plateau bi yëpp. Man sama xalaat lay laaj: waa ONAS lan leen di jariñ dëkk bi? Waa ONAS lan leen fiy jariñ? ONAS ñoo xam ne chaque année inondation, chaque année inondation. ONAS soo rombee benn tuyau bu bouché ci boru tali bi sax, soo leen di woo dina la jox numéro, dina la toogloo ay 10 jours, 5 jours du ñëw. Soo waxee ne am na numéro, toogal xaar, toogal xaar, toogal xaar, toogal xaar. Évacuation yi dara doxu fi, dara tous doxu fi. Léegi ñoom 750 milliards bi ñu wax ne dañ ko def ci affaire taw bi, dañu wax 750 milliards fan lañ ko dugal ak fan ak fan lañ ko def. Ah, man de fi ma dëkk Parcelle moom gisuñu ko. Man Parcelles Assainies bi ma dëkk nii, 750 milliards yi gisuñu ko ñun. Su dee beneen localité moo ci am, ngeen wax nu ko boog ñan noo si amee, ñun moom amuñu ko moom. Jërëjëf, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa D-Média, nuyu naa leen, siyaar naa leen bu baax. Man nag sama xalaat mooy Sénégal ni muy doxee. Daara amul benn solo boo xam ne nii gouvernement Sénégal jox na ko ko. Dafa gën a bon si jamono bi ñu toll nii, si gouvernement bi am nii, ndax si jamono bi si la ñuy jàppee sëñ daara di leen tëj, di jàpp ay taalibe bi di leen yóbbu ñu ñibbi. Te nag boo demee si université yi, ñaata pavillon yu rafet la ñu leen tabaxal, defar la leen li nga xam ne mel ni daal yow boo jàngul nasaraan daal yow moom bokkuloo si réew mi. Kanaa gouvernement bi moom lu xew, lan mooy seen problème? Ñoom nañu jox cër waa daara. Lépp lu nasaraan di def mooy l'école yi di manifester di yàq yëpp, ñoo leen gën a bëri junne, te buñ ko defoon Sénégal tàkk. Waaye dañoo am yar, am teggin, nañ bàyyi xel bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp.
Mu ngoog, di leen di jaajëfal. Yéen itam def leen ni ñoom, envoyé ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe D-Média. Mansour, dégg nga leen.
Ki mujjee wax li wax moom a gën a intéressé, muy li ñuy investir, li ñuy def ci wàllu éducation, ci njàngum tubaab bi. Jamono ji nga xam ni wopp ji moo nekkoon seen prétexte, ñu tëj ay daara yu bëri, jël ay ndongo yóbbu leen ak yu mel noonu, te gisuñu investissement bu ñu def xëy na ngir dooleel wàllu boobee. Mais c'est vrai que nag am na ay précisions yoo xam ne war na ci am. Xëy na lii état bi moom moo ko saytu, officialiser ko, bokkul ak ki nga xam ni maanaam dafay am association wala fondation am sañ-sañu créer école. Ok, état bi def na ci jéego quand même, parce que indi na benn programme boo xam ne ci niveau baccalauréat am nga sañ-sañ, yow ki yow mi jàng arabe, nga def bac général, mën a continuer say études, def sa enseignement supérieur. Maintenant faaw ñu jéem ko découvrir nag pour jéem a def suñu ay njàng mu kawe, bañ a nangu toujours note gëñ ni note, mais teewul nag toujours ñu reconnaître ñu ni ñi nga xam dañu féete ci wàllu njàngum daara bi, parce que moo sax du ma wax njàngum daara wala njàngum alxuraan, mais ñiy jànge xam-xam ci làkk arab, parce que damay wax ni làkk arab, bul fàtte ni moo ëpp doole français, moo gën a yaatu, moo gën a nekk làkk international, même bu fekkee nag fii Sénégal la. Mais nguur gi nañu gën a veiller ci ñuy jàng xam-xam awale ko ci kàllaamay arab, comme ni ñuy veiller ci ñuy jàng xam-xam awale ko ci kàllaamay nasaraan. Loolu mu indi ak maanute.
Paasan.
Fi Mansour daanelee dafa man am fu mu may delloo rek, fu simple, fu compliqué wul, ci lu ndaw. Mooy dafa am benn école boo xamante ne dafa am ku ko fi indi. Ki ko fi indi bi mu ñëwee moom dafa def différence entre ñi ne ci daara, te loolu topp ñu ba tey, te ba tey amuñu leader bu am courage def rupture ak loolu, delluwaat si ñun li ñu doon ak ki ñu doon ak ni ñu ko war a defee. Donc jafe-jafe la à ce niveau. Bu ma gàttalee aussi ci beneen fànn ci lu ma jot a dégg fii yépp, mooy que ci finalité sama yaram dafa dee, parce que dama gis ne que dama jàkkaarloo ak ñoo xamante ni ñoo yore samay mbir te mënuluñ ma dara, amuluñ ma benn njëriñ.
Abdoulaye Mbow.
Waaw, damay ñëwaat ci mbënn bi rek, parce que askan wi sonn na loolu par rapport ak li ñuy gis un peu partout dans Dakar et dans sa banlieue, mais également ci région yi. Donc mooy ñëwaat ci li nga xam ne opportunité des tournées économiques du président de la République. Man damay laaj lan moo doon nag pertinence am, ndax am président def na plusieurs fois ay tournée économique la. Gannaaw loolu def na li nga xam ni mooy conseil ministériel décentralisé ci 14 région wu Sénégal yi, tëjoo ko fi nga xam ne moo di.
Dakar. Donc région bu nekk xam na jafe-jafe yu fa nekk, xam na li nga xam ne moom la ñu soxla. Ba région bu si nekk dafa defoon li nga xam ne moo di xayma ba nga xam ne dafa teg ab enveloppe boo xam ne yu ne région bi lii la soxla si nangami milliards, si lii pour mën a développer li nga xam ne moo di région yi, désenclaver li nga xam ne moo di partie sud bi, def Casamance li nga xam ne moo di pôle développement. Donc bu ñu eggee si fii, xëy na bokk nañu yàlla coronavirus avec ses impacts, dëgg la, ak li mu def si économie, waaye damay jàpp ni rek sa njëlbeen région yi la ñu soxla woon ba tey moom la ñu wéy di soxla, mooy infrastructure de qualité, mooy qualité de vie de qualité, mooy environnement de qualité, mooy véritablement li nga xam ne mooy développer li nga xam ne moo di liggéey ndaw yi, li nga xam ne moo di jàppale jigéen si wàllu financement, li nga xam ne moo di tabax ay hôpitaux de dernière génération, li nga xam ne mooy defar li nga xam ne moo di ay pistes de production. Foofu naa ni bu ñu investir ci loolu, Sénégal fi mu nekk si guuta si wàllu koom dina si mën a gën a mën a génn, ndax am président diggante 2012 ak fi ñu toll nii dénk nañ ko li nga xam ni moo di 24 000 milliards si suñuy koppar.
Jërëjëf Mbow, ñu wéy ak ñeneen.
Di ziar bu baax a baax. Dama bëgg Sénégalais yi ñu comprendre benn affaire. Kii di président Bougane Gueye Dany, ci li nga xamante ni solidarité bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci réew mi, te dara jubluwu ci lu dul yërmande bi nga xamante ni am na ko ci askanam, taxawaay bi mu am, am ngëm-ngëm bi mu am, am cofeel gi mu am ci réewam. Kon gëm naa ni Sénégal duñu sax dépendre ci état, ndax bu nu fàtte ni tey ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci réew mi tëdd ci ay milliards, te milliards yooyu yëpp sénégalais yi ñoo ko moom, tey amaluñu njëriñ bi benn askanu Sénégal lu dul jël seen ay milliards rawale ko ay bitim réew. Tey ki nga xamante ni liggéey na alalam indi ko ci réew mi, tey di si dimbali askanam, tey kooku war nañ koo jaajëfal. Lii tey xew ci mbënn mi, ku mu yeewul doyu la, dara dootu la doy. Dafa doy nag ci wax lu dul dëgg ak ci yàq deru nit. Président Bougane dañ ko war a jaajëfal te lu mu mérito la. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, di ziare ñëpp, di nuyu président Bougane, di am kontaan ci moom ci liggéey bu rafet bi muy def Sénégal. Waaye nag de képp ko xam président Bougane rek xam ni loolu moom mooy point fort am. Ousmane Sonko, lu président Bougane wax lu def, dem ci dëkkam, dem banlieue bi, yow am nga foo dem di nee nga Sébikotane sa famille nga fa, Khombole sa famille nga fa, Ziguinchor fa nga dëkk, defal lu mu def, demal Sébikotane, demal Khombole, demal Ziguinchor, nga def comme président Bougane nu mu def nga def ko. Yaakaar naa nag nit ki nag da ngay jéem a yaatal sa xol bi, jéem fee def xol bu set wecc pour nga mën a nekk ak doomu aadama yi. Sénégal boo bëggee ba waxee ñu dëgg la, la ngay wax wax ci sell. Nit ki bu defee lu jar a jaajëfal, da ngaa war ne ko président Bougane jërëjëf, parce que lii nga def nii sunu wareef la woon. Yaakaar naa xaalis moom moo la jàmmal sa communication lépp mbirum xaalis la. Foo tourné rek yaa ngi wax ay mbirum xaalis, milliard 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 milliard. Xale yu ndaw yi sax léegi milliard la ñuy fooye nax sa làmmañ wi. Jéem la xoolaat sa bopp, dégg nga Ousmane, loolu laa lay conseillé quoi.
Ñu leen di jaajëfal ñoom itam paasan.
Si en fait man li ma ci wax mooy déjà il faut pas ñu nekk ci combat bu dul combat. Kii acteur citoyen la, c'est-à-dire Bougane a agi socialement, donc foofu débat amu fa. Ku nekkoon ci yoon la. Ousmane moo am fenn fu mu xaw a sooki tuuti juum, sama gis-gis la, te juum boobu la war a éviter. Te yàgg nañ di araftu ne ci communication dafa bëri trop lu ñuy am, maanaam nu ñuy fonctionner mel ni duñu kilifa, te fokk mu tegu ci statut kilifa, te ñi ko war ñoo ko war a mën a dimbali. Adversaire am du Bougane, du keneen ku ne ci wàllu opposition bi. Adversaire bi mu am mooy nu muy fexee ba am solution defar Sénégal ak sénégalais yi, mais ci kaw mu jëlee fi nguur bi fi ne. Bu dee dañ jàpp ni nguur boobu gënul, foofu rek moo war a nekk point de tir bi. Bu ko jëmalee feneen rek dafay juum.
Abdoulaye.
Damay def analyse ci beneen compartiment, du ma dugg sax ci waxum li nga xam ne moo di jafeñ-jafeñ politique bi, parce que action sociale, comme ni ko Pa Assane waxee foofu, damay andi wax ji moo ngi nga xam ni moo di ni fii dafa firndeel ni rek kon boog état am na foo xam ne war na ko gën a dooleel. Fi mu war a gën a moo dooleel mooy li nga xam ne mooy investir ci secteur privé national bi. Secteur privé national bi nag, les patrons justement du secteur des médias dañ cee bokk, les secteurs des di nekk ci secteur li nga xam ne Moo di service li nga xam ne moo di produit dañ see bokk. Donc état na trouver les véritablement moyens yi war ngir gën a mën a dooleel secteur privé, parce que bu dooleelee secteur privé, fépp fu mu lajjee, secteur privé boobu mooy ñëw accompagner ko. Gis nga Maroc, bu mbas bi dugg see, secteur privé lu ñu drainer si wàllu xaalis dafa jéggi woon dayoo, parce que dañ ko am ko mën ko, waaye état moo leen tax ñu nekk si environnement boo xam ne dañ koy mënee. Donc fii Sénégal ak li nga xam ne jàngat la jëm si wàllu mbas mi, jëm si wàllu mënd bi, donc foofu état war na mën a fexe nu mu gën a mën a dooleel secteur privé bi, parce que laata mbas am na leneen, laata leneen am na leneen lu mën a am. Donc foofu noonu le secteur privé mën a gën a mën a taxawee pour accompagner et appuyer justement les actions de l'État.
Mansour.
Gisuma tiraillement Bougane ak Ousmane Sonko. Li ma gis, ñoom ñaar ñoo bokk benn objectif, muy gouvernement bi jiite réew mi, léppi askan wi nekk ci seen loxo. Ousmane Sonko dafa ñëw fekk Bougane nekk opérateur économique di liggéey, am ay entreprise. Moom mu ngi woon fana ñu daje ci géopolitique bi. Boobu ñu nekk ay ennemis, ay jeunes lañ ñoom ñaar. Avenir u Sénégal ngi seen kanam ñoom ñaar. Kon na ku nekk modéré langage am te tegginal ko, te kenn ba ñu tuumal ka ca des. Seen adversaire bi ñu am mooy ki lépp askan wi nekk ci seen loxo, nekk ci loxoom, ñuy fanaan ci am ndox, nit ñi di feebar, ñuy indi ay corona yu ñu gëm ak yu ñu gëmul, ak yeneen ci ay détails yu Sénégal yi di jànkuwanteel tey ci ak ndóol. Foofu lay woo jeunes sénégalais yi ñu xam ni suñu am, suñu moomeelu réew, suñu am réew dafa nekk ci ay loxo yoo xam ne bu ñu sàgganee, troisième âge ñoo fi nekk di politique. Boo génnee Macky Sall, à part moom ñi ko féetewaat ndaw am doole, Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany la. Ñoom ñaar seeni ay tiraillement, est-ce que dina baax ci jeune génération yi xaar ëllëg réew mi nekk seen loxo? Lan moo nekk ci lii nii? Est-ce que ban fu ñoom ñaar nag kenn ku nekk xoolaat? Ousmane Sonko bu kàddum diisee ci Bougane, na ko retiré. Bougane bu kàddum diisee ci Ousmane Sonko, la même chose. L'essentiel mooy Ousmane Sonko avant mu ñëw ci politique, fekk na Bougane nekk ca la mu nekkoon nii mu nekk nii, muy di assister ñi néew doole, créer benn fondation, def nangam nangam. Toujours fi la ñu nekk ba am benn direction boo xam ne nañu ko jagleel uniquement ay loolu. C'est sa nature, moom la concerné. Waaye li ñuy concerné ñun Sénégalais bi lambda, mooy li ñu am mooy ñi jiite nguur gi te yëf yi doxul, ñu nekk ci ay souffrance yu doy waar, si bur bi ñëw di sonal xale yi. Yooyu dañ ko jéem a lijjanti ba noppi, moo gën a nekk farata actuellement. Ñi féete wet bi ak ñu féete wet bi, bu dëgg rek taxee ñuy wax, te kenn ku nekk intérêt réew mi tax lay xeex. Li ñu am mooy li nekk suñu kanam te war a génn Sénégalais yi ci ndóol ak inondation bii ñu nekk, nga xam ni ndox la moo xam ne ay nit ñoo fa dëkk te ko fa jaar lap ñu génne.